Asalaamaaleykum wa rahmatullah, asalaamaaleykum. Fall 94 Walf Sénégal dellu si naa di leen siyaare bu baax, di siyaare mboolem ku topp Fall 94 Walf Sénégal, seen analyse chronique am dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew. Jaajëfal na leen, siyaar na leen. Way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal. Ñu dellu si waat rek ci réew mi rek, ñuy indi kàddu yoo xam ne ni kàddu soññante la ak kàddu fàttalente ak kàddu yoo xam ne nii pour ñu analyser sunu xel, xool bu baax a baax li ñuy liggéey ak li nga xam ne nii moom la ñuy consommer te mënuñu ko ñàkk, muy internet bi. Ñoo xam ni li ñuy liggéey chaque jour, saa su nekk ñu ngi ciy génne lu jëm ci kër gi ak di ci génne li nga xam ne ni dañ koy consommer ci internet, moo xam réseau yi nekk ci Sénégal yépp, kenn ku ci nekk ak passe bala intéressé rek. Du ma bëgg mooy publicité ndax fayuñu ma ba ma leen di publicité. Voilà, nga xam ni boo xoolee li ñuy liggéey, ñoo koy liggéey, ay jàmbaar lañ, ñoo nekk ci terrain bi liggéey. Daanaka mën naa ni ku nekk xam ne Sénégal dafa dëgër, dafa metti, ndax ndaw ñi ñoo ko wax, man waxuma ko, damay jottali. Mu nekk dëkk boo xam ne nii da ngay bëgg a def ci kër gi ba pare bëgg a def ci sa bopp. Maanaam tey ñaari soxla lañ am. Bu njëkk benn soxla moo amoon, mais tey ñaari soxla moo am: soxla kër gi ak soxla internet bi. Ndax chaque jour yaa ngi yor téléphone bi nga xam ne nii da ngay consommer chaque jour. Boo xëyee, bis bu Yàlla sàkk, boo calculer li ngay consommer ci plateforme yi lu mel ni WhatsApp, TikTok, YouTube, Instagram, Twitter, yooyu yëpp nga xam ne kenn ku ci nekk rek yaa ngi ciy consommer, te li ngay consommer xaalis lay jar, te xaalis boobu noonu dafa li nga ciy jënd dafay am limite, ba limite boobu noonu tey boo ko dépassé dootoo am accès ci internet bi. Te sunu am demewul noonu, suñuy soxla yi kër ga, te maanaam tey boo xoolee njàmbaar dëgg dafay feeñ, ndax boole nga ñaari soxla. Bu njëkk benn soxla woon muy kër gi, léegi dañ cee boole bu internet bi, maanaam li ngay consommer ak li ngay jënd ci paas pour internet bi. Loolu nekk loo xam ne nii kenn mënul xam nu mu toll. Loolu boo ko doon calculer at mi rek, xaalis bu baree baree bare la. Daanaka boo ko doon génne li ngay consommer lépp ci internet bi di ko jënd ay paas, boo ko doon calculer di ko denc, million mat nay million. Parce que chaque jour nga gis koo xam day jënd paas 1300 wala paas 5000 wala paas 10 000, yooyu yëpp nga di ko xeeb nii, mais xaalis la boo ko calculer. Aywa, te ñun sunu internet consommation bi yomb, xale yi ñooy débrouiller rek di liggéey di fas jom. Kan loolu da ngay calculer ni man sénégalais yi ay boroomi bopp lañ te ay jàmbaar lañ, ay liggéeykat lañ. Foo de boo demee fu mel ne ci réew arab yi, ñi fa nekk xam ne ni may wax, consommation internet bi dafay yomb. Wifi yaa nga fa ci café yi, foo tourné ci café yi da ngay am connexion wifi. Boo consommé café toog jël wifi bi connecté, nga xam ne wifi bi daanaka mën nga faa am 2 heures de temps toog di consommer, te ci benn kaasu café doog nga ko jëndee. Loo bëgg a télécharger lépp da ngay dugg ci wifi bi consommer, daal di télécharger loo bëgg a seetaan. Voilà, bu dee connexion bi, voilà, Inwi ma nga fa, seen réseau boobu di Inwi. Boo jëndee 10 dirham tey par exemple, nga mën a am connexion bu doy, connexion 3 jours wala maximum 2 jours, te du am limite. Mais day fii boo jëndoon tey ji paasu 1000 francs, yaakaar naa ba lay 2 jours mu jeex. Waxuma la 2 jours sax, waaye boo ci duggee te TikTok ak WhatsApp boobu nga xam ne gars yi xam day daal di jeex. Voilà, kon yaakaar naa ne nañu calculer waat, xool bu baax a baax a baax, te jéem a économie waat bu baax a baax, te xam ni àdduna bi moo toll foofu noonu. Ndax kër gi rek dèjà suukar si, ceeb bi, diwlin gi, voilà, yooyu mënul ñàkk ci kër gi, te faaw nga indi ko, nga bëgg koo boole waat ak consommation connexion internet, dafay nekk loo xam ne lu metteel lii ne. C'est parce que li tax ma koy wax mooy damay gis xale yu baree baree bari mënuñu ñàkk internet, te dañuy jàmbat rek, te ñu ngi liggéey guddi ak bëccëg, te gisuñu seen bopp ci réew mi lañ wax. Nga xam ne maanaam bu ma leen calculer lii ñu wax leen ko, dinañ ni wax dëgg Yàlla lii yanoon na maanaam. Kan daanaka mën naa ne sax booy xool lii léegi li ñuy consommer ci internet moo ëpp sax li ñuy dugal ci kër gi, parce que sa su paasu 1300 bi jeexee, mën naa am Une journée, mën na am deux journées, wala mën na am 2 jours wala 3 jours wala un jour. Léegi nag nga calculer loolu, te saa su jeex da ngay bëgg a jëndaat daar daar, ndax tàmm nga ko ba pare, tàmmal nga ko sa bopp bi, maanaam tàmm nga ko daal, virus la ci yow. Ndax TikTok bi nga mënul muñ, wala WhatsApp bi nga mënul muñ, wala xam nga yaa ma gën a xam. Voilà, am na ñoo xam ne nag moom dañ ci liggéey, loolu seen arrangement la, saa su jeexee ñoom ci loolu la ñuy liggéey. Mu nekk loo xam ne daal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax, xam ni dañuy liggéey. Daanaka am bi demeetul noonu, crise mondiale la ñu toll. Yaakaar naa ne àdduna ba fi toll. Nañu limité, nañu xool ñi nga xam ne nag opérateur mobile yi la, ngir Yàlla nañu dawal yërmande nag. Affaire bi nañ ko teg ci yoon. Na nekk loo xam ne comme yeneen réew yi ëpp ñuy fulla, gën ñu ñoo baax internet, mais ñoom liñ lay wax loolooy am. Bu nee la boo jëndee paas nangam, temps lay am, temps boobu lay am, du deñ, loolooy am. Mais fii da ngay jënd paas, ñu ne la nangam lay am, te loolu du ko doon. Loolu nekk na loo xam ne nit ñi dañuy ragal daal. Voilà, kon nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax, xam ne daal réew mi ñoo ko bokk, dañoo war a développer, te développement bi ñun ñëpp dañ cee war a dox jëm. Bu ko defee ñu bàyyi arnaque yeeg naxante yeeg yooyu jëmul fenn, doxul. Waaw, avancé wul tamit réew mi. Kan daal yaakaar naa ne lii dama ne woon dinaa ko indi, ñu bokk ko, séddoo ko, ngir ndax bari na ñoo xam dañ koy jàmbat. Ma ne comme man porteur de voix la, dinaa ko jàllale. Voilà, ndaw ñu baree bare ak mag ñu bare dañuy jàmbat connexion bi, internet bi, lu ñu am seen xaalis ci connexion lañ koy yemale, nangam nangam. Voilà, wax a wax wax, waaw. Nañu limité daal. Waaw, lu mënta ñàkk daal mënta ñàkk, waaye nañuy limité. Internet bi du lekk. Waaw, war doon ñuy lekk, parce que sunu poche moo ciy sonne rek, te dëkk bi demewul noonu. Waaw, dañuy jóge ko daanu dong. Voilà, poche yi diisatul. Waaw, kalpe yi diisatul. Waaw, loolu nag kenn xamul crise bi la, kenn xamul nu mu dem la, waaye daal nañ xam loolu. Fall 94 Walf Sénégal li leen indil.